Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali na rek ñu ngi dellu siwaat ak yéen suñu jataayu tafsirul Quran, comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi, insha allahu taala. Xam ngeen ne ba tey rek ñu ngi ci suuratul An'am, toll ci suñu numéro 17, muy fukkeel bi ak juróom-ñaar, tolloon ci suñu aaya 92, ci lañ taxawoon, te mooy wa man azlamu mimman iftara ala llahi kaziban aw qaala uxiya ilayya walam yuxa ilayhi shay'un wa man qaala sa unzilu misla ma anzala allah. Ñu leeraloon foofu ku mel ne Musaylimatul Kazzab bi nga xam ne daf doon woote ak yonente ba egg ci di wax ne moom it Yàlla mi ngi koy waxyu, mi ngi wàccee ci moom loo xam ne alquran la, te suñ boroom wax ne kooku ana kan moo ko gën a mën a tooñ ba tax muy duural suñ boroom di ko fenal, di wax naan daj maa waxyu te moom kenn waxyu ko. Ba ci ku mel ne Abdullah ibn Zaad, moom it nga xam ne gëmoon na Yàlla, bokk ci julli ñi, saaba yi, ba eggoon sax eggoon ci am tawféexi bokk ci ñiy bindal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba alquran wàccee. Waaye moom it seytaane dugg ko ba jaar ko foo xam ne ci la mujj génnewaatoon ci lislaam ci kaw rek bu alquran wàccee. Noonu ma ko waxee woon ci jotaay bi ñu génn rek, bi suñ boroom wàccee ay ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jàng ko ba egsi ci maanaam fa kasawna alxisaama laxman summa ansha'naahu xalqan aaxar, mu daal ne fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqin, daal ci jiitu yonent bi ci làmmiñam. Yonent bi ne ko loolu it bindal, ndax noonu nga ko waxee ne la wàcc. Mu daal di cay ñaawee njortu, jàpp ne kat kon mbir mi moom yonent bi ci xelam rek la ko teg, comme lii man maa ko wax ci sama xel rek, mu ne ma ci bindal daal, kon mbir yi moom doonut mbir muy bàyyi ko asamaan, waaye ay xalaatam la. Ba taxoon mu weddi Yàlla. Bokk na ci li nga xam ne it bi murtatee ba génn ci lislaam sax doon na ko wax itam ca mbokki yéefaram yi naan fi ne li muy wax léeg-léeg day daanoo foo xam ne damay dicté ne ma masalan comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàng benn aaye daanele fu mel ne azizun hakim, moom nag su waree bind mu bañ a bind azizun hakim, daal di bind xafurun rahim, changé ko. Waaw, daal di jàng moom xafurun rahim. Bu jàngee xafur rahim nee na yéen daan ko ah kasaaka rek, noonu la rek, benn la ba tey benn la. Yooyu nag daal di yàq xelam nee na. Waaw, doo xam sax lii xañ na da koo sosal yonent bi ci lim naan damay day daaneel aaya foo xam ne man bu may daaneel ci li ma bind damay bind leneen, mais day accepter li ma bind. Waaw, bu ne azizun hakim daanele ko aaya, man ma ne xafurun rahim, mu ne ma naam sawaaw ñoo yem rek, benn la ba tey. Nee na yii daal moo tax ma xam ne mbir moom ci xelam dong la ko teg, man ma daal di bàyyi. Waaye ak lu mën a xew rek, fekk na suñ borom moom garantel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dajale alquran ak sàmm ko, ndax yonent bi nabiyul ummi la woon, maanaam nekkutoon ku mën a bind turam wala nga mën koo bind mu koy liir ak yu mel noonu. Boo fàttali ko ci Xudaybiya sax, pacte bañ bindoon bañ bëggee dugg Màkk, yéefari Màkk yi tere leen ne leen du ngeen fi mën a dugg Màkk ren, dañuy siñante mu doon déwén, te bu ngeen ñëw ngeen bañ a ànd ak ngànnaay ngir xeex jees ci mbaram ak yéen ci siñante woon yépp, ci ku jóge ci yéen ñëw ci ñun ñu téye ko, ku jóge ci ñun ñëw ci yéen ñu jël si ko ngeen delloo ñu ko. Xeet yooyu yëpp bañ ko waxee ba war a bind, yonent bi sallallahu alayhi wasallam accepté li ñu wax lépp. Waaw, biñ tàmbalee bind daal di bind turu Muhammadu Rasulullahi rek, waa ji def ne ko Muhammadu Rasulullahi ji dañ koy far, ndax buñ ko gëmoon duñ xeex ak yéen, gëmuñ ne yonent bi Yàlla la. Waaw, bi mu ko farloo defe naa Sayyidina Ali la wax mooy supprimer ko, mu ne ko lii man mënuma koo far daal, ndax dama ko gëm ci sama xol, day dëgg. Nga xam ne yonent bi pour mu faral ko boppam daf ne ko wan ma ko, wan ma ko ma far ko. Nga xam ne boobu Muhammadu Rasulullah ji sax maanaam mënu koo xàmmee ci liñ bind. Loolu la Yàlla dogal, waaye teewul moo jàngal ñëpp. Léegi kon li Yàlla wàccee ci làmmiñam moom wóor na ko, lu Yàlla wàccee ci làmmiñam ba mu wax ko ci làmmiñu boppam rek day jàll, ndax Yàlla garanté woon na sàmm mbir yi. Waaw, ne ko inna alayna jam'uhu wa qur'aanuhu. Waaw, waxit ne alxuraan moom Yàlla moo ko wàccee te it moo koy sàmm, ñun Yàlla ñoo ko wàccee te ñoo koy sàmm.
Kon yow ngay def di ko testé ka di ci yokk lu ci bokkul, loolu du tax mu wëy, ndax fi ne gis nga loolu lépp tey lu mu ca mënoon doon it set na. Alxuraan li wér te wër mooy lii ñu jot muy kaamil bii moom mooy li Yàlla wàcce woon ci moom, ndax Yàlla moo digg woon sàmm googu te def na ko. Kon dafa mel ni moom moo ca loroo woon rek ca pas-pasam yooya. Ginnaaw bi sax dem na ba duggaat ci lislaam ci jamonoy Fathu Makka, jaare ko ci Sayyidina Usmaan ñi nga xam ne mbokk la woon ci moom defe naa, waaw. Waaye yonent bi sawartoon ci mbiram dara, ndax eggoon na ci neenal deretam ba nga xam ne amoon nañ sañ ndigal ci fuñ ko gis sax sañ koo rey, ndax yéefar la. Waaye bu dee wax bu njëkk bi ma njëkk a wax moom, bu fekkee bi mu ne fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin, yonent bi ne ko bindal moom, loolu dafa nekk wax yu moom, dafa nekk loo xam ne du ceegin yonent bi da ko tibbe ci xelam ne ko loola, waaye dafa nekk ne nekkit ne noonu la wàcc ci moom, ndax loolu la ko wax. Ab maanaam bu fekkee da daan rax ci mbir yi daaneele aaya di ci indil boppam yeneen tur Yàlla yu yiñ ko wax it, tur Yàlla yi moom yëpp yenn la, tur yëpp ci Yàlla la dellu rek. Subaa kon moom moo doon sos mbiri boppam rek, te mbiri boppam yooyu mu doon sos it Yàlla jàllalewu ko. Te it moo ci jëlee moom yàqule nekk murtat diir bu yàgg dugg door a ñëwaat ci diine ji ngir tuub. Amoon na it keneen koo xam ne am nasaraan la woon, moom it tuuboon dugg ci lislaam, farlu woon ci njàngum Alxuraan mi, aayat yi daan jàng, demoon na ba suratul Baqara ak Ali Imran yëpp jàngoon na ko, ba bokkoon sax ñoom it ci ñi nga xam ne daanañ bind Alxuraan yi, aayaat yi wàcc daanañ bokk ci ñi ko bind di dajale, ku ne ak lan ca am. Moom it mu xëy bàyyi dellu ci génn tubbi, génnaat ci diine ji, dellu ca nasaraan yi di wax rek moom it naan maa yadri Muhammad illa ma katabtu lahu. Muhammad daal xamul dara, li ma doon bind di ko jox la xam rek, xamul lu dul li ma bind jox ko rek. Wane ne moom itam daal dafa doon mën ne ku bëgg a wane ne moom it lu ko neex la doon bind rek, te li muy bind ñu ngi ko doon adapté di ko considéré ci Alxuraan ji. Waaye kooku na suñ borom jëflanteeg moom yéeme na lool. Alxuraan dafa sacré, maanaam Yàlla da cee nanguwut lu bari, parce que mën naa ne nanguwut ci dara sax. Képp ko mas a jël dugg ci Alxuraan da ci def ay soppe, di ci def yu jaaduwul, bala ngaa faatu suñu borom dana ko jëflante yow. Nasaraan bi dafa mujj bi mu tubbee dellu ci nasaraan ga, suñu borom da diir bu gàtt da koo faat, dafa faatu. Waaye kimtaan ga ci suñu borom wane ba mu faatoo bañ suul ko, suuf si da koo gëq, soxlu ko, suuf sax da koo gedd. Waaw, nga xam dañoo xëy rek fekk ko ci kaw jal bi mu sulliku. Ñu ne ah, ñi ñoo bon rek, xam naa asa mbokki saxaaba yi yonente bi rek, niti yonente bi ñoo mer ngir bàyyi gim leen bàyyi dawee ci ñoom ñëw tax ñu suur ko, ñu koy jéem a sulli. Daal di jàpp ne daal lenn ci saxaaba yi ñoo ñëw sulli ko daal ngir ñaawal leen. Noonu lañ waxe. Waaw, dañ ne haza fi'lu Muhammadin wa ashaabihi lamma haraba minhum nabasu an saaxibina fa alquhu. Léegi nag ñoom fa xafaru lahu fa amaqu fa asbaha wa qad lafasathu l ard. Biñ dikkee dañ koo jëlaat ñoom dem suulaat ko, daal di gas wax mu gën a xóot, suulaat ko. Ñu xëy fekk suuf si gëqaat ko, sànniwaat ko ci bitti. Ñu daal di waxaat la ñu waxoon, jàpp ne ba tey rek fi ne leen ci saxaaba bi ñu ñëw yolli ko, sulliwaat ko. Daal di dikkaat nag tey, daal di gasaat ba xam mu gën a xóot nag, ba xam mu xóot a xóot sax suul. Ñu xëyaat ñëw fekk suuf si gëqaat ko, génne ci bitti. Ñu ne ah, waaye nag lii leneen la moom, yii lii moom laysa mina naas, lii moom bàyyi ko ci nit ñi moom. Biñ xamee ne lii nag moom mbir du neen, mbir dëgg la, lañ def mooy jël ko sànni ñoom itam. Waaw, nga xam ne suuf nangu ko denc sax ci biiram ngirum bonam. Alquran mooy loo xam ne suñ borom am na yoo xam ne nanguwu ko ci. Te sax nit ki bu yeewoon li tax mu war a gën a daw jéem a dugg ci mbirum alquran da ci soppat, muy wax gi suñ borom wax na ñun Yàlla ñoo ko wàcce te ñoo koy sàmm. Inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafizun. Moo tax alquran moom ku bari caaxaan ak looy def booy boo rek teggi ko. Moo tax suñ borom wax nag ne wa man qaala sa unzilu misla ma anzala Allah, ak ki nga xam ne day wax naan sa unzilu danañu wàccee misla ma anzalallah, kem li nga xam ne Yàlla wàccee na ko, di jéem a wax ne mën naa wax lu mel ne alquran. Waaw, suñ borom subhaanahu wa taala jàll wax ne walaw tara id zaalimuun fi xamaraatil mawti, walaw tara ci boo gisoon is ba nga xamee ne al-zaalimuuna way tooñ yi muy musrikiin yi fii xamaraatil mawti nekk nañ ci sukraatas dee. Foofu suñ boroom subhaanahu wa taala daf fi wane rek ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla buñ tollee ci faatu Ni leen malaayika yi dikkale ngir rocc seen ruu, ak la temps ñuy rocc seen ruu rek niñ leen di mbugale. Moo tax mu ne walaw tara, cey boo gisoon, is ba nga xamee ne ab zaalimoona way tooñ yi, te mooy ñi nga xam ne ay bokkaalekat lañ, gëm nañu, gëmuñu Yàlla, fii xamraatil mawti, nekk nañ ci lëggum dee, mooy nekk nañ ci sukraatas dee. Wal malaayikatu, mbir moom malaayika yi, baasitu, way tàllal nañ ay diihum si ay diihim seeni loxo. Baasitu ay diihim jooju nag liñ jublu mooy tàllal seeni loxo ngir jëme ci ñoom ngir mbugal leen. Am na beneen aaya boo xam ne moo koy tekki bu mu indi ci Lanfaal bi mu ne walaw tara is yatawaffa allazina kafaru al malaikatu daan yadribuuna wujuhahum wa adbaarahum. Walaw tara is boo gisoon, walaw tara ci boo gisoon, is ba nga xamee ne yatawaffa dana faat allazina kafaru ñi weddi Yàlla al malaikatu malaayika yi. Cey boo gisoon bis bi nga xam ne ci la malaayika yi ñëw di jël ruuxu ab yéefar bu war a génn àdduna ci kéefar, di wane niñ leen di dóore, niñ leen di fitnaale ngir génnee seen ruux. Daan yadribuuna dañuy dóor wujuhahum seeni kanam wa adbaarahum seeni gannaaw. Yadribuuna wujuhahum wa adbaarahum jooju nag fii ci aaya bi ñu toll moom da ko fi tënk rek ne baasitoo aydihim, tàllal ga ñu tàllal seen loxo jëme ci ñoom bil asaabi ci ak mbugal, ndax dañoo wax ne seen ruu day ñàpp ci seen yaram lànk bañ a génn, ñu leen gëdd nag naan leen axrijoo axrijoo anfusakum, dañ leen gëdd naan leen al yawma tey jii de tujzawna danañu leen fay xasaabal xooni mbugal mu doyadi. Waaw, xasaabal xoon nag saa buñ ko waxee mooy mbugal mu ñàng te metti, waaye toujours suñ boroom mi ngi koy faral di gën a jëme ci kuy rëy rëylu. Moo tax mu daane la aaya ji bi ma kuntum taquluuna ala llahi xayral xaqi wa kuntum an ayatihi tastakbiruun. Al yawma tey de tujzawna danañu leen fay asaabal hoon mbugal mu doyadi, mbugal mu metti ànd ak toroxtaange, bi maa ci sabab si li nga xam ne kuntum nekkoon ngeen taquluuna di ko wax xalallaahi ci Yàlla xayral xaq lu dul dëgg, ci sababu wax gi ngeen daan wax ci loo xam ci Yàlla loo xam ne dara du ci dëgg. Wa kuntum ak nekk gi nekkoon tastakbiroon di rëylu xan ayaatihi walis ay aayaam, ak rëylu gi ngeen rëylu ci kaw suuf di wan ginnaaw alquran. Li ci gën a bari nag bu waxee fu nit ki rëy rëyloo rek ñaare buy tudd mbugal ma li ci gën a bari dana tudd asaabal hon. Kii gën a rëy rëylu bu ko Yàlla mbugal, mbugal ma day ànd ak toroxtaange lool. Moo tax mu ne al yawma tuhaanuuna gaayat al ihaana, waaw, xamma kuntum takzibuna ala llahi wa tastakbiruna an ittibaai ayatihi wal inqiyaadi li rusulihi. Daa di wax nag daan ne wala qad jitumuna furaada, yéen de wér na ne dikkal ngeen ñu furaada ci ay benn benn, kama xalaqnaakum dikk ñu leen binde woon awala marra ci yoon wu njëkk wa. Nit ñi bu ñu dekkee ni ñuy delloo ci sunu boroom, noonu la sunu boroom di waxee ne ni mu leen indi woon ci àdduna ñu judd kenn par kenn, noonu la ñuy delloowaat ci sunu boroom kenn par kenn. Ëllëg it noonu la leen sunu boroom di laaje kenn par kenn. Moo tax mu ne wala qad jitumoona furaada, yéen de wér na ne dikkal ngeen ñu kama xalaqna furaada ci ay benn benn, kama xalaqnaakum dikk ñu leen binde woon awala maratin ca yoon wu njëkk wa. Mooy na ngeen ñëwee woon ci àdduna ci ay benn benn, noonu ngeen dellu si waate ci ñun. Ëllëg it buñ tollee ci suñu borom dañuy laaj, noonu la ñuy yëkkatee kenn par kenn ngir Yàlla laaj ñu. Dafa bokk ci lay xew ëllëg yowmal qiyaam ca taxawaay bis pénc ba, jataay boobee nga xam ne dana am lépp lu Yàlla bindoon ci nit ak jinne def ay sàppi wër, nga xam ne nit ñi ñooy njëkk a def ay sàppi wër, jinne yi defaat ay sàppi wër leen, malaayika yi defaat ay sàppe seen tirale wër leen ñoom itam, Jibril ak rooxaan yaat yi ñëw wër, Iblis ak kuréelu jinne shayatin ñoom it wër. Suñ boroom ci jamono jooju mu wàccee jant ba mu jegee bopp yi doomu aadama yi ci nit ak jinne, ñenn ñi seen yur yi di bax ngir aw tàngoor, ñu nekk ci jafe-jafe yu metti boole kook mar ak xiif, ba egg foo xam ne dana am ñooñ donte dañuy dugg ci sawara sax moo leen di gënal ngir ñu jóge ci taxawaay bu metti boobee. Foofu dañuy Toog ba yàgg rek ñu gis asamaan si xottiku, ñu gis ay jëmm di wàcc, ay malaayika yoo xam ne sunu boroom moo leen amal, te ñooñu sax ci keroog ci jamono jooju leen door a bind. Ñu ñëw ngir indi téere jëf yi. Dañuy ñëw ngir indi téere jëf yi. Kenn ku nekk ñu jox la sab téere ne la iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka xasiba. Waaw, am na ñoo xam ne dañ ko nangoo ci ndeyjoor, am ñu ko nangoo ci càmmoñ, am ñu ko nangoo ci ginnaaw, noonu ñu ko waxe woon. Bu ñu jàngee seen téere jëf ba noppi, du tee dañuy wéy di tiit, ndax la ca nekk duñ xam Yàlla nangu na ko wala déet, la cay jëf ju ñaaw duñ xam jéggal na leen ko wala déet. Ñëpp daal di wéy rek nekk ci ak njaaxale ak tiitaay. Laa yatakallamuun illa man azina lahu Rahman. Ñëpp ne selaw diir bu yàgg. Foofu la ñuy toog ba yàgg, yeneen malaayika tàmbalee wàccaat ci asamaan si, yoo xam ne bu ñuy ñëw ak leer gi ñu àndal, doomu aadama yi dañuy tiit ba jàpp ne jëmmi Yàlla ci bopp mooy ñëw. Ba dañuy tiit ba naan ana kan mooy Yàlla ci ñii. Waaye ba malaayika yi ñoom it tudd gi ñu leen di tudd di tudd Yàlla naan ana kan mooy Yàlla ci ñii rek, ñoom it danañu tiit bay bëgg a seey. Waaw, daal ne subhaanahu wa laysa fiina. Ah, ñun de ñu ngi bàkk màggu ki ngeen di wax, du ñun de, ñun ay jaamam rek lañ yu mu yónni. Fekk ay malaayika la yoo xam ne dañoo war a ñëw jël doomu aadama yi kenn par kenn ngir yóbbu leen ci suñ borom mu laaj leen. Te fekk laajte boobu suñ borom mi ngi koy tàmbalee ci xalam ak lawhul mahfuz. Jëmmi xalam ci boppam rek moom la Yàlla njëkk laaj mboolem lim ko binduloo woon ci lawhul mahfuz, ndax bind na ko wala bind ko, ndax manqué na ca wenn araf fu mu waroon a bind te bind ko, wala ndax yokk na ci lenn lu mu bind luñ ko bind loowut. Walbati ko laaj li nga xam ne moom mooy lawxul mahfuz ci boppam moom itam, ndax lañ bindoon ci moom lépp sàmm na ko ba dara manqué wu ci, ak it ba dara dolliku ci lu ci wërta dolliku. Noonu it la ñuy consulter li nga xam ne mooy alliyin ak sijjin. Ñoom itam ay alliwa la yoo xam ne ci lañ bind note, ci lañ enregistré tur yi ci première partie bi. Maanaam lawhul mahfuz moom lañ ci bind mooy la nga xam ne du soppi ko, waaye bu dee lu mel ne lawxu sijjin ak lawxu aliyin, ñoom lañ ciy bind mën nay soppiku ci nit ki li feeg mi ngi dund ci kaw suuf. Waaye ñooñu it suñu borom dana leen laaj fenn fu ne lam fa bindoon, ndax ba mu fay jóge ci ndigalam la fa jógee wala jógewu fa ci ndigalam. Ndax lawxu sijjiin ak aliyin ni mu bindoo dafa nekk mel na benn asanda boo xam ne dafa topp nit ki ci dundam. Tey mën na nekk ci aliyin, ëllëg mën na nekk ci sijjiin, li feeg mi ngi dund rek. Jamono bu nekk ba dee ku nekk ci ak texe la, yoonu njub ak texe, subaa ñu ngi ko enregistré ci aliyin, ñu ngi ko bind ci alliway xiliyin. Kitaabul marqum ba alxuraan bañ na boo wax ko ne kitaabul marqum, foofa lañ ko numéroté. Waaw, alliwa la ju mag joo xam ne ma nga tiim fa Sayidina Jibril nekk ca ron sidratul muntaha, ca lañ wekk alliwa ja, bind ci turu képp ko nar a texe ak sabab sa nga xam ne moo koy tax a texe. Léegi nag kooku nag su dee ba wàcc yoon nekkaat ci yoonu safara, dañ koy supprimer, dañ koy far ci alliwa jooja, bind ko ci alliway sijjin ja nga xam ne ma nga ci juróom-ñaareelu suuf ba, nekk ca ron garab googu nga xam ne Iblis moo nekk ca ron garab ga, ca ron sajaratu sufla, sajaratu inab googee nga xam ne mooy siège Iblis. Alliway sijjin ji tiim ko, ñu bind ci képp ko nar a texee di ak sabab sa koy tax a texee di. Nit ki nag mën nañ ko bind ca kaw ci alliyin, mu dem ba yàgg ñu far ko bind ko ci suuf ci sijjin. Loolu mi ngi dépendre ci ay jëfam ak ci kaw yoonu njub bi mu tege wala mu ñàkk a nekk ci yoonu njub. Jamono bu nekk daal xam doon ak fam nekk rek lañ ko enregistré. Nit mën naa nekk nit ku baax ko farlu, ñu bind ko ci aliyin, ba yàgg seytaane man ko mu nekk ci yoonu seytaane, ñu daal di koy bind ci sijjin. Mën ngaa gis ko nekk ci ak mbon, ñu bind ko ci sijjiin, ba yàgg mu soppi ko di nit ku baax, jub, di jaam Yàlla ko sàbbal Yàlla ko sellal, ñu far turam ci sijjiin bind ko ci aliyin ca way texe ña. Léegi nag nit ki li feeg mi ngi dund rek, ñaari alliwa yooyu ñu ko enregistré fu mu ci nekk saxut, mën naa soppeeku ba keroog maanaam la nga xam ne ca la faatu. Bu faatu ci ngëm nag, bu malaayika yi roccee ruuxam ba lëmës ko ci mbalaan mu nooy xeeñ gët ba war a dem ak moom asamaan, danañ jaar ci lawxu sijjin enregistré ko foofu, confirmé waat ko foofu ci lawxu si dëggal lawxu aliyin. Bu fekkee ko texe la, danañ jaaraat ci lawxu aliyin enregistré waat fa turam. Waaw, ndax faatu na ci ngëm Yàlla. Su fekkee ko xam ne daa faatu ci kéefër itam, Malaayika yooyu bu ñëwee seen balaa di ñagas yee xet gu naqari ga ba lëmas ca ruuga, dañuy jëm ak moom suuf. Laa tufattahu lahum abwaabu sama, duñ mën a jëm ak moom kaw asamaan, ndax texewut ci suuf yi lañ jëm ak moom. Dañuy jaar ak moom ci suufu si juróom-ñaareel soosee nga xam ne ca ron garabu sajaratu suuf laa googi Iblis ne foofa fa la alliwa sijjin nekk. Ñu confirmé waat turam foofa, enregistré ko fa, door a jàll ak moom fa soob sun borom subhaanahu wa taala. Te sun borom it ni ma ko doon waxee, maanaam ni mu laajee xalam ca lañ ko bind la woon, laaj la woon ma fos ca lañ ko denc la woon, noonu itam malaayika yi bu ñuy jël si mbindeef yi ngir yóbbu leen ci sun borom mu laaj leen, ci Sayyidina Jibril lañ koy tàmbalee. Jibril li muy màgg màgg, li muy tedd tedd, ba keroogee ñaari malaayika dana ñëw sëq ci ay mbaggam yóbbu ko ci sun borom, moom képp ak Yàlla. Sun borom laaj ko mboolem li mu ko mës a digal ndax def na ko wala déet. Mooy la Alxuraan wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan, kenn kum nekk ci yéen dana wéet ak Yàlla ba mel ne Yàlla, ba jàpp ne Yàlla moom képp la bindoon andi ko ci kaw suuf. Bu keroogee nag inna lasina amanu wa amilu saalihaat moom sa yaj'alu lahum rahmaanu wuddan. Ña nga xam ne ñoo nekkoon ci lu baax, ci gëm Yàlla topp Yàlla, Yàlla cofeelam rek la leen di fay ak njéggalam ak ngërëmam. Te naka noonu su fekkee laaj nañu Sayyidina Jibril alayhi salaam ba delloosi ko, bu ñëwee mboolem roxaaniyaat yi Yàlla bindoon ci ay leeram ñu ànd ak moom di ko jàppale ci liggéey bi mu daan def, ñoom ñëpp kenn par kenn lañ leen di yóbbu ci suñu borom mu laaj leen bañ jeex tàkk ak la ñuy bari bari. Suñ ci jógee ci suuf lañ jëm, sëq Iblis yóbbu, suñ borom laaj ko, boole ko xas ak yeddaange ju doy waar ndax ay jëfam. Su noppee bi dañ koy delloosiwaat palaasam, jël kuréelu junne siyaatin Yàlla amaloon ci lëndëmam, ñoom ñëpp dañ leen jël kenn par kenn, xeet wu mu ci mën a doon kenn par kenn, suñ borom laaj leen bañ jeex tàkk. Wëlbatikoo nag ñëw ci maanaam nit ñi nag, saa bu ñu egsee ci nit ñi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy njëkk yóbbu ngir suñ borom laaj ko. Buñ noppee mboolem mursalin yi dañ leen yóbbu kenn par kenn, mboolem anbiyaaw yi dañ leen yóbbu kenn par kenn, mboolem awliyaaw yi dañ leen yóbbu kenn par kenn, waaw, mboolem saalihin yi dañ leen yóbbu kenn par kenn, mboolem muslimin yi noonu, mboolem muminin yi noonu, mboolem musrikin yi noonu, ba ci mboolem keefir yi noonu, kenn par kenn, kenn ku nekk dana wéet ak Yàlla ba jàpp ne suñ borom moom rek la bindoon. Nga xam ne lii bokkul sax ak yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim, lii kenn par kenn la bañ jeex tàkk. Waaw, foofu eggaguñ fa boobaa. Kon dikkal googu ñuy dikkal suñ borom kenn par kenn, moom la suñ borom di wax naan wa laqad ji'tumuunaa furaada kama xalaqnaakum awwala marratin. Wér na ne dikkal ngeen ñu tey de ci ay benn benn yéen ñëpp, comme ni nga xam ne ne lañ leen binde woon ci yoon wu njëkk woon, na ngeen fi ñëw woon ci kaw suuf ci benn benn. Nga xam ne loolu mi ngi leen koy wax biñ defee ay sàppe ci nit ñi ak jinne yi, ay defi kuréel ak malaayika yépp. Wa jaa rabbuka wal malaku safan safan, suñ borom dikk tiim leen ñoom ñëpp. Moo tax mu ne wa ci suratul kahfi wa uridu ala rabbika safan laqad jitumuna kama xalaqnaakum awwala marra. Foofu lañ leen gaarale suñ borom ñoom ñëpp ñu def ay sàppe. Su loolu jàllee nag ci lay téere yi jëf yi ñëw ba noppi nag audience bii mu wax door a ñëw, ñu tàmbali nag di leen yóbbu nag kenn par kenn ngir suñ borom laaj leen. Daa di wax nag ne maanaam wa taraktum, bàyyi ngeen maa la nga xam ne xawal naa ko, xéewale woon nañ leen ko, wara zuhurikum, ci seen gannaaw gannaaw. Xéewale leen joxoon di àdduna day tee woon ngeen ko ginnaaw. Xéewal yi Yàlla joxub jaam nag dafa bari. Xam-xam bam la joxoon xéewal la, alal jam la joxoon xéewal la, taar bam la joxoon xéewal la, doole jam la joxoon xéewal la. Li Yàlla jox jaam bi lépp xéewal la. Moo ne tey lépp wàcc ngeen ko ginnaaw. Foofa kenn ànd fa ak lu dul say jëf. Daa ne wa maa naraa, gisuñu nag maakum mu ànd ak yéen shufahaakum, seen way tinu. Yàlla mel ne kuy wax ak ñoom waxiinu ko lay ñaawal, na leen yéen ñi ngeen jàppoon ne mën nañ leen a tinde, gisuma ngeen ànd ak ñoom. Allazina mooy ña nga xam ne zahamtum, waxoon ngeen ne da ngeen a waxoonaay ne ñoom annahum fiikum shurakaaw, ña nga xam ne yéen a waxoon ne annahum wér na ñoom ñooña shurakaaw way bokkaale la fiikum ci yéen. Ñi nga xam ne ñoom ngeen defoon ñu ay bokkaale ak man Yàlla, nga xam ne wéetalu leen ma woon, ngeen wékkoon seen pas-pas ak seen yaakaar ci ñooñu, ana ñu tey àndu leen ak ñoom de. Li tax mu jëfandikoo allazina, nit ñi li ñuy jaamu am na ñuy jaamu lu am xel, am ñuy jaamu lu amul xel. Boo fekkee ne li ñuy jaamu day mbir yu bari nag, am ci yu am xel, am yu amul xel, dañuy notal li am xel. Moo tax mu jëfandikoo allazina, ndax am na ñuy jaamu jinne, am ñuy jaamu malaayika, am ñuy jaamu rab, am ñuy jaamu bant xeer. Waaw, Mu ne li ngeen doon waxee ne maanaam manal na leen dara ba tax ngeen jàll ci seen pas-pas de, tey gisuma leen. Laqad taqataa baynakum, dog na mooy def na daggatoo na baynakum seen diggante, mooy loolu lépp dagg na bàyyi leen. Mboolem lu ngeen wëkkoon pas-pas di ko jaamu te du Yàlla, bokkaale koog man, loola tey dem na ba leen. Wa dalla sànku na xankum walis leen maa lépp loo xam ne kuntum nekkoon ngeen tazamuna di ko wax. Mboolem li ngeen doon wax rek naax saay na. Tey nag xam ngeen lii dëgg gi. Ñu jaakaaroon mbugalum sun borom ci seen kanam te duñ ca rëcc. Waliyaasu billahi taala. Toll nañ fi ñu war a yëkkatee jotaay bi, insha allahu taala buñ ci.